Yaa ma may laissez-passer.
Doo tatoué sa tur, sa lëfal ndey, sa yaay mënut a tatoué.
Waaw, xool, xool, non, xool, attends, attends, xool, yow yaa ma may laissez-passer.
Doo tatoué sa lëf ay attends, sa lëfal ndey nga naan ma attends. Doo kese moo ëpp ci lëf yi.
Non, man, non, man, non, man, non, man, non, man, en fait, man sama histoire
Non, dama ne la mënoo tatouage sa lëfal ndey, amul. Dama ne sa data yaay mënoo koo tatouage yow. Lu tax sa lëfal ndey?
Sama histoire daa triste. Non, c'est que man sama histoire daa triste, man góor moomu jur.
Non, dama, non, déglu ma, dama ne lan moo tax taamu woo ci pour tatouage sa lëfal ndey laa wax.
Man jigéen jur Mais tàggu naa la.
Ah booy, damay kat sa ndey de, wax ma leneen, damay teppi sa dëjëw ndey de, lii mooy lan?
Waale bàyyi ma kon waa coolo xaaral, bàyyi ma kon.
Damay dëgg sa ndey nga naan joolul.
Non, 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 bàyyi ma continuer.
Daa ñemee jool, buy jool may daqaar sa ndey.
Non, bàyyi faal tamit, bàyyi ma continuer.
Buy jool may daqaar sa ndey, waaye sa waay, sa waay yaay nga naan ay tatoué sa waay yow.
Xaaral. Non, exemple, damay wax exemple.
Damay dëgg sa ndey de nga naan exemple.
Non, xool.
Doo jël exemple sa lëfal ndey.
Waaw, loolu laa jël léegi.
Waaw.
Xoolal léegi. Xoolal.
Acca Kon demal waxal leneen.
Ok, Léegi bàyyi ma jël exemple.
Jëlal sa lëfal ndey exemple nga départ.
Ok, d'accord, bon.
Waaw.
Waaw, maa ngi tuub nag ci loolu quoi.
Non, amul problème, amul problème.
Waaw. D'accord, xam nga ñoo far.
Yow waxal
Waaw, léegi exemple léegi supposons léegi maa ngi ñu bokk yaay, ma ne ko léegi yaay kaay ma tatoué la, exemple quoi.
Kan bokkuñu booy booy, damay dëgg sa ndey de. Jëlal exemple sa lëfal ndey.
Booy réew sax.
Data bi bu ma koy tatoué, waxal sama lëfal ndey, bu ma jëlee sama ndey di tatoué lëfam, bul ma jël exemple sama yaay.
Waa coow léegi xoolal, waa léegi garaaw garaaw, léegi xoolal, baa ma yaru léegi, garaaw quoi, baa ma yaru balaa nga may coupé. Ok, léegi supposons léegi gel bi ñëw ne ma salaamaaleykum, maa bëgg a tatoué ci suuf. Man damaa bëgg lu jub quoi. Dam ko naan ci suuf mooy fan? Comprendre nga? Mu ne ma nii, man ko bajo bi, man ma waaw, man ko loolu laa xam, d'accord, nii nee naa et tout prix. Léegi bu ñëwee àndaale dabalaawam wala ay cokkam wala ay xuuf, man yor naa fi ay xoolal yor, man samay lamset laa yore ak samay ciseaux ak samay huile massage, lu ne laa yor.
Ah, kon huile massage yëpp day dem ci biir.
Non, yow wi ma yow, mais yow miinoo bajo de, bajo ba xoolal, bajo balaa nga ciy liggéey, ah, foo nga raxasal ko ko, soo paree dàmpal ko ko. Foo nga dàmpal ko ko.
Non, waaw. Man Non, léegi man miin naa ci dajo, mais ay kat ak yooyu rek, mais miin ma ci ay raxas. Raxas bi jigéen ñi ñoo koy defal seen bopp. Yow ci loolu ngay liggéey, moo tax nga war a xam huile yeeg yooyu. Yow yaa ko war a xam loolu, du sama jox moo tax ma lay laaj.
Non, c'est que Non, c'est que Adamo, yow miinoo bajo, xam nga moo tax mu ne miinoo bajo, xam nga lu préliminaire c'est, mais c'est que kat maanaam kat moo war a mujj ci wàllum sekkante ni.
Sa waay Préliminaire, man nga may wax préliminaire, sa waay.
Yow préliminaire, yow boo ci xam exemple.
Sa waay bari na, sa waay ngay toog ak jigéen foo nan teg moom ba sa yaram tàng, xam nga mar ween yi wàcc, man duma la duma mar sama duma lump lëf.
Wuy ma, loolu xoolal, loolu moo gën a gaaw pour daana jigéen nag.
Man duma lump lëf.
Non, looloo gën a gaaw daana jigéen.
Duma ko def man. Sama gémmiñ gi dara mosu cee dugg, sa waay duma lump lëf man.
Foo lumpoo ci jamono ji doo bàyyi.
Duma man bu ma xiifee Damay dem jënd hamburger xam ko ndayam, wala ma dem jënd pain wala yéey ndayam, sa waay duma lump lëf.
Mais jigéen ñi loolu la ñuy wax. Non Adamo Adamo, non, Adamo, xoolal bii foog nga koy def bii, xoolal.
Kala naxa katt ndayam duma ko def, duma lump lëf sa waay.
Non, foog nga koy def, xoolal, non, conseil la, essayé ko.
Waaw, mais duma lump lëf.
Essayé ko, essayé ko.
Non, duma lump lëf sa waay, duma lump lëf, yàlla tere. Sama gémmiñ gi dinaa ko jël tim lëf di ko ci di namp lëf. Waaye yow lëf, yow jigéen, yow jigéen ñu xeeñ ñi du ñëpp a set de. Sa waay yow doo tatoué benn silib, ubbi silib bi lëf li gilli mosulaa dal.
Non, bàyyi ma expliqué, xoolal démbale, xoolal démbale, xoolal daam, xoolal silib bi dañ ko fay fàtte, silib bi dañ ko fay fàtte.
Waaw, gis nga.
Xoolal bii.
Waaw, moom laa lay wax nii, kii ki ko fàtte da leer, kii dafa tolloog sa silibu yaay.
Dañ ko fay fàtte. Démb lañ ko fàtte bii, xoolal démb lañ ko fàtte silib bi.
Sa yaay mesure bi laa wax, lii lay jël, xoolal silib bi ni mu rëy.
Yaayu kan?
Sa yaay wala.
Kan man?
Waaw, xoolal affaire bi ni mu rëy.
Man nee naa la man góor a ma jur, góor wala déggoo la may wax, man jigéen jur ma de.
Ah.
Ay loolu xoolal yaayu ñëpp la de, loolu xoolal dafa siwul rek, mais yaayu ñëpp la, kenn benn.
Non, nga koy wat cokk yi di wat, man kay del wax sa yaay, man damaa bëgg looy wax rek di wax sa yaay, dimbali ma rek. Day jël exemple sa.
Non, yow gis nga maa dañu xaw ndiroo ko di ko sa sama yaay la.
Ah, cort nday gala naax booy gars yi gis ngeen tikoo de, sili bu xale yi mu fi fàtte ni moom lay jël nii muuroo ko kala naxa katt ndayam nag.
Man lu ma jaaxal mais fii daa am affaire weex weex man weex.
Non, dindi ko, dindi ko, déplacé wul, mais silib bi est-ce que xeeñul? Doom yaay, silib bi est-ce que xeeñul silib bi?
Non, ah, lii nii.
Silib bi, est-ce que xeeñul?
Non, maanaam ba wala eh.
Silib bi amul xet.
Nu mu mel bëgg naa lëf laa lay expliqué de.
Waaw, acca kon defar ko, defar ko, defar ko. Non, defaral silib bi ba pare, ñu doog a continuer ci liñ doon waxtaan, ndax liñ doon wax dafa am solo. Defaral silib bi ba pare.
Nu mu mel bëgg naa.
Waaw, defaral silib bi ba pare.
C'est que xeetu bajo mi dafay day dugg ci xol.
Waaw, day dugg ci xol quoi, xeetu data bi. Mais silib bi rëy na.
Torop bi daa.
Waaw kay, gis ngeen tito bi mu mayee noonu. Waaw.
Mais bi daa.
Waaw, gis ngeen loolu. Waaw, mais xanaa sa jabar nekkul foofu? Moom la gars yi di laajte de.
Non mais fait man maa ngi sama bureau, maa ngi fi muy liggéeyee.
Ah, yow kon heure bi ngay liggéey.
Mais man damay liggéey ba 3 heures du matin, sëgg si rek, ne ci rek.
Mais kon léegi ñëwagul, ñëwaatagul, amul ku fi nekk.
Non, ba man maa waroon dem fenn.
Non, sa waay, bu kenn ñëwee dañ ñoo war a may benn ci live bi, parce que gars yu bari dan may man xaw ma la woon, parce que man moom.